Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk groupe Arrahma, seen mbokk Abdou Sow moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di dellusiwaat ak yéen seen émission question réponse bu ñu leen di defal chaque mardi, ànd ceeg Oustaz Samb. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, te sàkku nag képp ko xam ne am nga question, bu la neexee nga jël ñu privé, bu la neexee itam nga tàbbal ko ci groupe bi, daañu ko noté, incha Allah daañu ci ñëw aussi. Ñu ngi ziar ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay Oustaz, kon ñu tàbbi ci liggéey bi rek ci kàttanu Yàlla. Mbokk mi day laaj mu ne moom dafay julli, masalan dafay julli timis, mu fàttaliku ne julli wut woon tisbaar, mu ne lan mooy atteem ak nan la war a def? Maanaam timis lay julli, ci biir julli gi mu fàttaliku ne julli wut woon tisbaar waaye julli na tàkkusaan, léegi nan mooy atteem ak lan la war a def ci gàttal?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di fas yéene dikkaat sun émission bi di laaj ak tontu. Sun laaj bu njëkk, mbokk mi di laaj mu ne dafay julli timis, mu fàttaliku ne moom julliwul woon tisbaar waaye julli na takkusaan. Waaw, ngir tontu ci loolu dañuy wax ne ñaari julli yu bokk waxtu danañu sopp ñu tegale leen. Ñaari julli yu bokk waxtu danañu sopp ñu tegale leen. Loolu mooy lan? Mooy su fekkente ne dafay julli timis, fàttaliku ne moom day julliwul woon tisbaar waaye nag julli na takkusaan, su boobaa danañ sopp mu baamuwaat tisbaar andi takkusaan ngir ñu tegaloo. Loolu nag luñ sopp rek la, waaye su julli woon takkusaan ji rek yem ci te bamtuwul tisbaar ja yàqul dara, teewul lam def baax na. Loolu liñ ci julli mooy ñaari julli yu bokk waxtu, mel ne tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee. Ndax tisbaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu, seen waxtu su waxtu tisbaar duggee, fi waxtu tisbaar tàmbalee ba fi maxtaaram jeexe, ci la maxtaaram takkusaan dugg si. Su maxtaaram takkusaan dugg see, foofu la daroor yu tisbaar tàmbalee. Seen daroor yi nag ñoo ànd ba jant bi so. Loolu moo tax ñu naan ñoom ñaar ñoo bokk waxtu. Naka noonu timis, su maxtaaram duggee fi muy jeexe fi la maxtaaram gee di dugg. Maxtaaram gee nag bu duggee fi la daroor yi timis tàmbalee. Bu daroor yi gee di tàmbali day ànd ak ju timis ñu continuer ba fajar di xar. Loolu moo tax ñu ne ñaari waxtu yooyu ñoo bokk waxtu. Yëpp yaari waxtu nag yoo xam ne ñoo bokk waxtu danañ sopp ñu tegale leen. Mooy kon boo ci fàtte woon benn, nga fàtte bu mujj bi te fekk julli woon nga bu njëkk bi, dañuy bëgg nga fàtte bu mujj bi kon te fekk nga fàtte bu njëkk bi te julli woon nga bu mujj bi, dañuy bëgg nga baamuwaat bu njëkk ba tegaat ci bu mujj bi. Maanaam bu njëkk bi nga faatu nga fàtte, mel ne tisbaar nga fàtte, bi ngay julli timis nga fàttali ko ne yow kat julli woon nga takkusaan waaye tisbaar ji da nga ko fàtte, dañuy bëgg nga baamuwaat tisbaar, baamuwaat takkusaan. Amma su fekkente ne nag takkusaan nga fàtte woon waaye tisbaar moom julli woon nga ko, kon su boobaa da ngay baamu takkusaan rek mu topp ci tisbaar ji nga door a julli timis. Noonu lañ leen di faye, wallahu taala alam.
Jërëjëf Oustaz ci tontu bi. Mbokk mi day laaj ba tey mu ne yan kàddu mooy génne nit ci lislaam? Yan kàddu mooy génne nit ci lislaam?
Alhamdulilah. Mbokk mi di laaj ne yan kàddu mooy génnee nit ci lislaam. Xam naa ne mënees na ko ca dollil ak yan jëf mooy génnee nit ci lislaam, wala yan pas-pas mooy génnee nit ci lislaam. Ndax liy génnee nit ci lislaam yemul ci ay kàddu rek, waaye ay kàddu la walay jëf walay pas-pas. Loo xam ne nit ki da koo fas, loolu da koy génnee ci lislaam. Loo xam ne da koo waxit mën na koo génnee ci lislaam. Lum def mën na koo génnee ci lislaam. Ngir tontu ci loolu nag dañ naan yooyu day yu baree bare la, waaye boroom xam-xam yi tënk nañ ci fukk. Xam naa ne dana gudd waaye rek ñu jaar ci jaar bu gaaw. Fukk yooyu nga xam ne boroom xam-xam yi tënk nañ ko ci, ba ca jiitu mooy bokkaale Yàlla.
Bokkaale Yàlla dafay génnee nit ci lislaam. Borom bi nee na inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla day du jéggale koo xam ne da koy bokkaale, mën naa jéggale nag leneen lu dul loolu. Kon bokkaale dafay génnee nit ci lislaam. Bokkaale nag ay jëf yu bare bare mën na koo tegtale. Kii rendil ku dul Yàlla, mel ne rendil ay jinne wala rendil ay bàmmeel ak yu mel noonu, loolu dafay dugg ci bokkaale Yàlla, te loolu ay jëf la. Loolu ku ko def, loolu génnee na ko ci lislaam. Ñaareel mooy koo xam ne dafay jël ay mbir di ko doxale digganteem ak boroomam, di ñaan loola, di sakku ca loola am ramm, di wàkkiirlu ca loola, maanaam jël ay mbiram di ko wàkkiil ca loola, nga xam ne loola la yaakaar waaye yaakaarutul Yàlla. Su boobaa jëfam yooyee daf koy génnee ci lislaam. Muy ñaar. Ñett, koo xam ne ña nga xam ne ay yéefar lañ di bokkaalekat, moom da leen a jàppe ne seen diine ja diine ju wér la, nga xam ne moom takk fiiru leen, waaye da leen a jàppe ay nit ñu baax, jàppe leen ay jullit, wala boog jàppe leen ñu am diine ju wér. Loolu dafay génne ne ci lislaam. Ñeenteel bi, ku fas ne am na am njub mu gën a mat njubum yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala am na atte bu gën a mat atte bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala sax atte bu yem ak moom, loolu de ku ko fas, pas-pasam boobee daf koy génnee ci lislaam. Bu juróomeel bi, koo xam ne dafa bañ li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi, donte sax ma ngi koy jëfe, loola da koy génnee ci lislaam. Ndax borom bi moo wax ne dalika bi annahum karihu ma anzala allahu fa ahbata amalahum. Mu ne ñooñu day dañoo sib, dañoo bañ li Yàlla wàccee ci ab yonenteem, suñ borom daal di sip seeni jëf, mooy mu màbb seen pas-pas, seen pas-pas daal di yàqu, ñu génn ci lislaam. Juróom benneel bi, koo xam ne dafay yëjji diine Yàlla ji, di ko reetaan, wala muy reetaan jullit ñi ngir seeni pas-pas wala seeni jaamu Yàlla, wala muy reetaan alquran wala sunna yonent sallallahu alayhi wasallam, wala mu koy saboote, loolu yëpp dafay génnee nit ci lislaam. Juróom ñaareel bi, njabar. Njabar lu demee nekke li ñuy wax ñengo ak saxwasa, mooy xeeti tricas yooyu nga gis yëpp nga xam ne ci xeetu njabar lay dugg, yooyu yëpp dafay génnee nit ki ci lislaam. Juróom ñetteel bi, di dimbalanteeg yéefar yi ci kaw jullit ñi, maanaam ànd ak yéefar ya dimbalanteeg ñoom ngir xeex jullit ñi, looloot dafay génnee nit ki ci lislaam. Borom bi nee na wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al qawma zalimin. Juróom ñeenteel bi, képp ko fas ne dara dagan ci nit ki mu sañ a génn sariya, sañ a wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di def lu ko neex, moo xam nag fan la ko mën a teg, ci xaqiqa la ko teg, wala ci baatin la ko teg, wala ci lu mu ko teg, wala mu ne Xadir daf daan wuuteeg Muusa, kon sañes naa wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loolu ku ko fas, pas-pasam boobee kéefër la, ku ko jëf tamit jëfam joojee da koy génnee ci lislaam. Fukkeel bi, al iraadu an diinillaahi, mooy dëddu diine Yàlla ji, nanguwoo koo jàng, nanguwoo koo jëfe, nanguwoo koo dëgmal, nga xam ne daal dafa mel ne yow diine ji moom da nga koo jàppe loo xam ne daanaka sa yoon nekku ci, te xam ne sa mbiri àdduna yëpp yaa ngi koy toppatoo, di ko gëstu, di ko jéem a xam, di ko jéem a yéwénal, lu jëm ci diine ji nag nga dëddu ko, wan ko gannaaw, jéemoo ci dara, loolee tamit dafay génnee nit ki ci lislaam. Yii nag borom xam ne dañuy wax ne taqalewuñ ci koo xam ne day kaf wala mu doon fo wala daa ragal, ñooñu ñépp teewul loolu da leen di génnee ci lislaam. Kenn rek moo ci bokkul, mooy koo xam ne dañ koo forcé, koo xam ne dañ koo forcé ba mu def lenn ci fukk yii, loola du ko génnee ci lislaam, ndax borom bi nee na illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ndara nag koo xam ne dañ koo forcé, ànd ak na jamono ji ñu koy forcé ba muy wax wala muy jëf wala muy fas lu koy génnee ci lislaam, fas sax du mën a nekk, waaye wax wala jëf, su boobaa kookee génnul ci lislaam ndax forcé gañ ko forcé moo tax. Kon ci tënk bu gàtt rek, yii mooy yi nga xam ne ku ko fas wala mu wax ko wala mu jëf ko daf ko génnee ci lislaam. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu sàmmal ñu suñu pas-pas, aaral ñu ko ba ñu faatuwaale ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Kon loolu lañ doon tontu ci laaj boobu.
Jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mbokk mi mooy laaj ba tey, mu ne dafay gis ni bu ñu dee julli juma, maanaam bésub ajjuma, bu usta maanaam jataay bi nga xam ne moom la imam di amal ci diggante ci biir xutba bi, jataay bi mu ciy amal, maanaam première xutba bi bu jeexee, jataay bi mu amal ci diggante bi laata muy dem ci deuxième xutba bi, dafay gis nit ñi di tàllal seeni loxo di ñaan. Muy laaj ndax loolu dafa dagan wala daganul, wala dañ ko sopp wala dañ ko sib. Muy laaj aussi imam lan la fay wax.
Alhamdulilah, mbokk mi di laaj mu ne imaam bu dee xutba, diggante ñaari jataay yi nga xam ne daf ci, diggante ñaari taxawaay yi nga xam ne daf ci toog, mu ne ñaan gi fi nit ñi di tàll seeni loxo di ñaan, ndax loolu dafa dagan wala dañ ko sopp wala dafa nekk farata? Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne xutba juma wala xutba tabaski wala korite dafa baaxoo di am ab jataay ci diggante bi. Jataay boobu nag tegtalewul ne dafa nekk jataayub ñaan, maanaam imaam bi day toog ngir xutba bi moo tëdde noonu, noonu lañ ko war a defe, waaye tekkiwul ne bu toogee day ñaan. Naka noonu tamit maamum yi nga xam ne dañuy tàllal seeni loxo di wax amiin, ñi ci bara bari ñàkk a xam jàpp nañ ne gi imaam bi day ñaan, comme ñi ci bara duñ gis imaam bi bu toogee jàpp nañ ne day ñaan, waaye la muy def du ñaan. Mu des nag ndax di fa ñaan dagan na wala daganut. Waaye di fa ñaan wàññiwul dara, dagan na, waaye rek nekkul sunna soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa santaane ne imaam bi bu dee xutba bu demee ba toog nañu ñaan. Nekkul tamit lu ñu sopp, waaye doonu lu ñu tere. Kon buntu bu ñu ubbi la rek, dagan na, ku ci bëgg a ñaan mu ñaan, waaye daal ñu xam ne rek imaam ba nekkul di ñaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam newul barab boobu nañ fiy ñaan, nekkul tamit barab boo xam ne dañoo sopp ko fa ñaan wala dara, waaye ñaan fa it nag wàññiwul dara. Kon comme neex mën na faa ñaan, waaye ku fa ñaanul tamit deful dara. Li wér te wóor rek mooy jullit bi am na waxtu woo xam ne das na ko nangu ñaanam ci bisub ajjuma bi. Waxtu woowu nag boroom xam-xam yi wote nañ ci, moo xam wote nañ ci ay wax yu baree bari, waaye la ci gën a wér wax nañ ne waxtu takkusaan la bu jant bi dee bëgg a so. Waxtu takkusaan bu jant bi dee bëgg a so, loolu maa ko ci gën a dëgër. Waaye barab boobu nga xam ne mooy diggante ñaari taxawaay yi nga xam ne imaam dafay toog as njataay su gàtt, njataay soo si tegtalewul jataayub ñaan, nekkul sunna it ñu defa ñaan. Imaam bi it bu toogee tegtalewul ne day ñaan, waaye dafay def li nga xam ne noonu la war a def ci xutba bi. Maamoom yi ñaan nag kenn terewu leen ñu ñaan, ku bëgg a ñaan sañ naa ñaan, ku ñaanul tamit ba tey lam def baax na. Wallahu taala alam.
Waa kay, jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mbokk mi tam dafay laaj mu ne dafa dégg, dafa gis ne toujours oustaz yu bari dañuy wax ne jigéen ñi seeni pexe dafa rëy. Mu ne ndax wax jooju dañu koy jagleel Yàlla comme ni mu ñëwee ci alquran, parce que Yàlla daf ko wax ci alquran, wala dañ koy jagleel buur ba ko waxoon ba Yàlla di ko nettali ci alquran? Wax jooju daal maanaam naka lañ koy déggee?
Alhamdulillah, mbokk mi di laaj mu ne lii alquran di wax ne inna kayda kunna azim, maanaam pexem jigéen ñi dafa rëy lool. Mu ne ndax wax jooju dañ koy jagleel buur ba nga xam ne moo ko waxoon te alquran di ko nettali, wala boog dañ koy jàppe noonu ko alquran waxe. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne alquran bari na ay mbir yoo xam ne bu ñu koy xabaar dañu ko xabaar ci kaw ak nettali, waaye nag su fekkee ne dafa am ko waxoon dara, alquran ñëw nettali ñu ko naka koo koy waxe woon ba noppi tegu ca lu koy dàq, loolu day tegte ne alquran daf koo saxal. Alquran bu nettali loo xam ne nag dafa am ko waxoon mu ñëw ba koo dajji, mën na koo nettali ba noppi teg ca luy weddi lo di wane loola kat saxewul na ko koo ko waxe, waaye bu ko nettalee rek daal di bàyyi noona, loolu dañ ciy dégg mooy dañ koy jàppe noonu ko alquran waxe. Kon inna kaydakunna azim, jigéen rëy na ay pexe. Looloot am na sax yeneen tegtal yu koy tegtale ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yu mel noonu. Waaye tamit ci réalité ci lu ñuy gis bari na ci ay pexe yoo xam ne jigéen di ko lal ak di ko def, dañ ci gis ne maanaam pexe jigéen lu rëy la. Kon li ñuy wax ne inna kaydakunna azim te borom bi wax ko ci alquran, loolu noonu la demee. Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz ci Ci réponse bi mbokk ngi ni tam nee na dafa ñëw ci jullit mbooloo, fekk nag jat rakka bu mujj bi, maanaam gee la doon julli wala tisbaar wala takkusaan, ñeenti rakka la daal ci gàttal, waaye fekke rakka bu mujj bi, mu ne yeneen rakka yi naka la koy indee?
Alhamdulillah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne dafa ñëw ci jullig mbooloo gi muy waxtu gee, nee na mu ñëw fekke ci benn rakka, maanaam rakka bu mujj bi rek la fekke, li ci des naka la koy fayee? Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne ki nga xam ne dafa ñëw ci julli goo xam ne jullig ñeenti rakka la, mu am ca benn rakka, bu jógee su imaam salmalee dafay jóg jàpp ne mi ngi ci rakkaam ñaareelam. Rakkaam ñaareel nag ni mu baaxoo tëddee ci julli mooy da ngay cee jàng faatiha aku saar. Su fekkente ne ci waxtu gee la it da nga koy biral. Kon bu jógee day jàpp ne mi ngi ci rakkaam ñaareelam, benn rakkaa la fekke ànd ak imaam, jóg ne ci rakkaam ñaareelam. Rakkaam ñaareelam boobu kon da koy jàng biral ko muy faatiha aku saar ndax julli gee la. Su ko defee mu toog taaya, jógaat andi ñaar rakkaam yu mujj. Bu jógaatee ñaar rakkaam yi mujj julli da koy jàppee ñaar rakkaam yu mujj. Ñaar rakkaam yu mujj yooyu nag niñ ko baaxoo jullee mooy dañ koy yalu, tey faatiha rek lañ ciy jàng, nga toog taaya. Kon noonu lay faye li ko dese. Bu dee julli gee la woon mu am ci benn rakka, bu imaam salmalee day jóg indi benn rakka boo xam ne daf koy béral jàng ko ca kaw, jàng ca faatiha ku saar, toog taaya. Léegi am na ñaari rakka. Bu jógaatee mu indi benn rakka boo xam ne da koy yalu, waaye tamit faatiha dong la ciy jàng, rukkoo sujjóot, jógaat indiwaat beneen rakka boo xam ne daf koy yalu, waaye faatiha dong la ciy jàng, rukkoo sujjóot, toog taaya, sëlmal. Noonu la koy fayee bu dee ci julli gee. Bu dee ci yeneen julli yi tamit noonu ma ko waxee rek, toujours moom lu mu am ci julli gi rek bu jógee na jàpp ne la ko dese loola la war a fay. Am na ci benn rakka, bu jógee mi ngi ci rakkaam ñaareelam. Am na ci ñaari rakka, bu jógee mi ngi ci rakkaam ñetteelam. Kon na muy jullee rakkaam ñetteel noonu la koy jullee. Bu ci amee ñeenti rakka nag kon li muy tekki mooy am na ci julli gi lépp. Wallahu taala alam.
Jërëjëf Oustaz ci tontu bi. Mbokk mi tam dafay laaj mu ne lan mooy yaqiin ak naka lañ koy amee?
Bismillah. Mbokk mi nga xam ne day laaj lan mooy yaqiin ak naka lañ koy amee. Yaqiin de ci xol lay nekk, mooy nit ki dem ba am xel mu dal ak xol bu dal ci ne yoon wii mu nekk mooy yoon wi, lii mu gëm mooy li ñu war a gëm, jaamu Yàlla gii muy jaamu Yàlla it nii ñu ko santaane noonu la koy defee. Mu am ci yaqin, am ci xel mu dal, am ci kóolute. Loolu ci xol lay nekk, ci pas-pas lay nekk. Naka lañ koy amee nag? Weesuwul gannaaw bi nga gëmee Yàlla ko yonenteem ba noppi, ngay góor-góorlu ci jaamu Yàlla yi nga xam ne moom lañ lay sant, di muñ, def sa kem kattan ci jëfe ndigal ak bàyyi tere. Boo ci saxee rek, sax ca sax ca sax ca, mën ngaa dem ba am yaqin. Yaqin jooju nag tekkiwul ne maanaam boo ko amee da ngay jàpp ne léegi nag da ngay bàyyi jaam Yàlla wala dara, déedéet. Ndax yaqin ji nga xam ne mooy ñëw ci alquran di wax wa'budu rabbaka hatta yatiyakal yaqin, foofee moom yaqin dee la fay tekki. Kon da ngay jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba keroog ngay faatu ci jaamu Yàlla googee. Maanaam daal sax ci pas-pas bu leer ak di jaamu Yàlla ba faatu ca, su boobaa kooku am na yaqin. Wa'budu rabbaka hatta yatiyakal yaqin, sax ci pas-pas bu leer, ànd ak di jaamu Yàlla, di jëfe ndigal, di bàyyi tere, nekk ca ba dee fekk la ca, loola mooy yaqin. Wallahu taala alam.
Waa kay, jërëjëf Oustaz ci tontu bi. Mbokk ngi ni ba tey mu ne maanaam li muy liggéey mënu ko dajale par at, par weer daal lay fayeku te mënu ko dajale par at. Muy laaj nag masalan su fekkee weer bu dee moom 500 000 lay fayeku, naka la koy génnee asaka? Loolu mooy laaj bi suma juumul.
Mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne moom day li muy liggéey mënu koo dajale par at. Muy laaj ba xam kon naka la koy génnee asaka. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne ki nga xam ne mënta dajale lu mat nisaab ba mu fekkente fa am at, kooka asaka waru ko. Donte na sax 1 million lay fayeeku par weer wala 2 millions, waaye ay soxlaam moo toll noo xam ne weer ak moroom ja dana ca dépenser lu toll noonu ba nga xam ne at mi buy ñëw du denc lu mat nisaab, kooka asaka waru ko. Mën nay sàkk sarax nag, mën nay sarxe kem la mu tollool, waaye daal asaka waru ko. Asaka ji nga xam ne nag moom kenn du ci xaar at mooy lu mel ne asakay mbay. Asakay mbay moom kenn du ci xaar am at, waaye saa boo bayee ba ñoral la nga am danga koy génnee asaka su matee nisaab, duñ ci xaar mu matum at. Naka noonu tamit asakay ndàmb mooy alal joo xam ne dañ ko fekk ci biir suuf ñu génnee ko, muy alal ju bari joo xam ne mat na nisaab, loola it kenn du ci xaarum at. Waaye lu dul loolu nag, bu dee asaka joo xam ne asakay jur la, dañ ciy xaarum at. Bu at ma ñëwee te matut nisaab, asaka waru ca. Bu dee asakay commerce la wala alal ju ñuy denc wala lu ko nuru, yooyu yëpp day matum at. Su mateem at, su matee nisaab ñu génnee ci asaka, su matul nisaab asaka waru ci. Kon kii fayeeku weer di fayeeku loo xam ne mënu koo dajale ba matum at, su boobaa dañ naan asaka waru ko, waaye nag sañ na cay sarxe kem kàttanam lam ca mën a sarxe ma di ko sarxe, waaye nag asaka waru ko ndax matul nisaab jum dajale ba matum at. Wallahu taala alam.
Ok, jërëjëf Oustaz. Defe naa loolu lañ fi amoon ci ay question nag. Bu dee fàttewuma dara daal, loolu lañ fi amoon ci ay question. Donc ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo indi woon question yi itam, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa groupe bi yëpp. Tey di leen wax it ne képp koo xam ne rek am nga question, mën nga ko tàbbal ci groupe bi ñu noté ko, wala nga jël ñu PV wax ñu ko ñu noté ko ci kàttanu borom bi. Ba talaata ak jàmm ñu dikkaat ci yéen ak Oustaz Samb. Ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.